أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santal Yàlla bu baax ci sunu jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko te boole na ci fay ngeen ci fay daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu noo ngi woon ci buntub az-zuhdu, muy dëddu àdduna. Keroog wax nañ ni ko sëñ bi xamlee. Sëñ bi wax ne dëgg dëgg dëddu mooy sa xol nga génne ci àdduna, waaye te jëm Yàlla rek a tax. Xaqiqatu zuhdi bi qawli man naqat tarkuka qasdaha bi qalbin lissamat. Baat boobu lu ci am solo la, mooy li ngay bàyyi àdduna ji ngay bàyyi ak li nga ci bàyyi lépp Yàlla rek a tax. Bu fekkee da nga ko bàyyi ngir yeneen i mbir, loolu du tuddugul zuhdu, tuddugul dëddu, du dëgg-dëgg. Da ngay bàyyi lépp loo xam ni amulu la njariñ. Li daga nit la nga xam ne mënoo ko caa ñàkk kese rek nga yem ca, la ca des lépp nga bàyyi ko, bàyyi mboolem xeeti bànneex yeeg lépp loo xam ne daal du la may ngërëmul Yàlla, nga ne ko tegg fi suuf te Yàlla rek tax, waaw, ngir jëmm Yàlla rek. Boo ko bàyyee ngir yeneen i mbir, loola rek nga cee am, waaye boo ko bàyyee ngir Yàlla da nga ci am ngërëmul Yàlla. Dëddu nag lu am solo la, lu mat dox jëm la itam. Gaañu baax ñi nga xam ne ñoom Yàlla daa def seen xol leer, ñu yewwu itam ci àdduna. Àdduna ñi ci gën a yewwu mooy ñi nga xam ne dañ ko woyofal, ñi nga gis ñu yanu àdduna, bëgg àdduna, di dox jëm ci àdduna, di ko wut, di wut daraja fuñ toll, bëgg nit ñi am fuñ leen teg, di bëgg alal waxtu wu ne, luñ ci am du leen doy, waxtu wu ne ñuy kër kër yi. Ñooñu foo leen fekk dese nañu yeewu. Ki yeewu dëgg-dëgg mooy ki gam-gam le ñaari mbir yi, xam ne àdduna daa am fu mu yem. Àdduna yow boo fi dund mënoo fi weesu masalan 100 at, 200 at moom kenn mënu ko fi am moom. Te 200 at boo ko xaymaa ca dunduk ëllëgee, ëllëg du jeex, yow moom xëyam du jeex, alaxeer bu ñu fa demee du jeex, ay milliards yi milliards yi at nga fay ne. Tey bu fekkee ne diir si ngay ne fii da nga ko sànq ci lu amul njariñ, boo demee fee dañ lay duma ci duma yu métti ngeen ne sawara ngay dem. Ki yow dëgg-dëgg nag mooy ki xam ne dund gi gàtt na, dégg nga, mu muñ ko ngir lu ko ëpp solo, ngir dunduk ëllëg gee nga xam ne du jeex. Te ëllëg kat lañ fay dunde mooy li ñuy jëfe fii rek. Li ngay def fii moom ci la ñuy xamee, ci la ñuy sukkandiku ci sa dunduk ëllëg. Boo nekkee ci lu baax, boo demee Yàlla def yóbbu la àjjana, boo nekkee ci safaan, boo demee mu dugal la sawara. Loolu moom noonu rek la demee. Léegi moo tax nag ki yeewu dëgg-dëgg mooy kii gam-gam la ñaar yi, xam ne àdduna si day jeex, mu woyofal ko yitteem jëpp di wut ngërëmul Yàlla ci kaw suuf, muñ lu baree baree bari, lépp lu Yàlla xaraamal moom mu muñ ko. Loolu mu jiitu ci dëddu. Dëddu mooy muñ lépp lu xaraam, bàyyi lépp lu xaraam te Yàlla rek a tax. Waaw, da ci des nag mooy yi nga xam ne xëy na dagan na waaye amul njariñ, yooyu it nga bàyyi ko, loolu moo ci topp. Dëddu gi gën a rëy nag mooy muñ lépp lu may Yàlla, nga xam ne yow li tax ngay muñ sax bëgg a dem àjjana taxut, li tax ngay dëddu lépp bëgg a dem àjjana taxut, ragal sawara taxut, jëmmi Yàlla ji ak bëgg Yàlla rek moo tax nga di ko def. Loolu moo gën a kawe ci xeeti dëddu yi. Ba tax na kon ñi gën a yeewu ni ko alfaqih almaliki ñu di ko wax Abu Bakar at Tartushi, waayam yooyu nga xam ne waay yu siiw la, Imaamu Nawawi nettali na ko, Ak ñeneen ak ñeneen. Mu waxoon ne inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa xaafu lfitana nadaru fiha fa lamma alimu annaha laysat li xayin sakana jaaluha lujjatan wattaxadu saaliha al amali fiha sufuna. Nee na Yàlla sunu borom am nay jaam ñoo xam ni ñu yewwoo yeww lañ, ndax ñoom kat dañoo fase àdduna. Waaw, dañoo fase àdduna te ragal fitna moo tax ñu fase ko. Boo gisee ñu bàyyi àdduna, àdduna mën nga cee nekk ci biiram di dox ànd ak sa diine, waaye loolu dafa xaw a am danger bu ci ne, mooy waxtu ne mën a laa jat, waxtu ne mën a laa fëkk, waxtu ne mën a laa yàqal, waxtu ne mën a laa dog. Moo tax ñoom ñu far fase ko moom, duñu wut àdduna mukk. Nga xam ne mboolem lu ñuy wut ci àdduna lu leen di jàppale la ci seenub jaamu Yàlla ak seenub dox jëm ci Yàlla. Loolu rek lañuy wut. Mooy dañoo xool àdduna, nadaru fiha fa lamma alimu annaha laysat li xayin sakana jaaluha lujjatan wattaxadu fiha saalih al amali fiha sufuna. Dañoo xool àdduna xam ne fii kat du kërub dëkkuwaay, ab jaaruwaay rek la. Mi mel ne tey ni ma ko misaale woon keroog, nga doon tukki, nga jóge fii tukki Italie, Italie dëkkoo fa, say baay nekkuñu fa, say maam nekku fa, sa njaboot nekku fa, kenn nekku fa koo xam, ay tubaab yoo xam ne sequ leen dara, te ñoom sax fi ne dëgg ga nga dugg ci réew ma fi ne neexu leen, fi ne waxtu ne fi ne daanaka boo ne kii ñu génn le dàq la. Xam nga foofa dëkkoo fa, foofu boo fa nekkee da nga war a def loo liggéey indi yónnee ko fii ci réew mi ñu tabax la fi kër. Waaye boo fa demee nag toog nag, dégg nga, di luyee kër mbaa ngay loo am def ko foofee, bis boo demee bañ delloo si la Sénégal da nga am jafe-jafe, ndax doo fi am kër, doo fi fekk na yow doo yónnee dara, sa njaboot dañuy dem moom, doo am njaboot moom, ndax ñi fi nekkoon di la fi xaar moom kenn boo yónniwul dara xam nga duñ fi toog, ñëppay dem, nga xam ne boo ñibbisee ci jaaxle ngay dëkk. Moo tax bërëb bi nga xam bi nga ne ni di ko luyee nii, nga xam ne nga fee ne di luyee, bul def loo am def fa, yow nekkandi fa rek di wut ak a fàggu di yóbbu nag fa nga xam ne fay mooy dëkkuwaay ba dëgg dëgg nag mooy fa leenu jëm alaxira, ci aljana mooy sunu dëkkuwaay fa sunu borom tabaraka wa taala. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'una fa anna ila rabbika rujaa. Sunu borom foofu la, ci moom lañ jóge woon te foofu lañ war a delluwaat. Kon ki yeewu dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day xam ne àdduna sii du kër, mu def ko nag ab jaaruwaay, jaaluha lujjatan wattaxadu saalihal amali fiha sufuna. Mu def ko bu doonu géej, mu def gaalam gim ci dawe muy jëf ju baax, jëf yu baax yi mu def ko gaal goo xam ne ci lay war ba jéggi géej gi. Kon gaa ñu baax ñëpp boo gisee ci lool yi dañ nekkoon, tàmbalee ko ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, ba ci saxaaba ya, ba ci gaa ñu baax ñëpp ku mas a ñëw ci àdduna te bokk ci nit Yàlla yi, awliya yi, foo leen fekk dañuy ay àdduna lay woyof ci ñoom. Mën nañoo am àdduna nag, ku mel ne sëñ mag bi gis nga mujj gi àdduna dikkal na ko, waaye ab magasin la woon boo xam ni suñu borom da cay denc alalam rek, di ko séddale loo itam muy séddale. Nga xam ne ba mu nekkee gànnaar ak fu mu mën a dem, nit ñi bu ñëwee mu leen di fajal seeni aajo, kenn ku ne la nga yelloo mu di la ko jox. Nga xam ne moom alal ji booba ak àdduna ji booba maanaam moom ab dencuwaay la woon, dencuwaayu suñu borom la, jaaruwaayu suñu borom la. Nga xam ne day mel ne loxol suñu borom la loo xam ni ci lay joxe ak di dimbale gaa yi nga xam ne ñoom ñoo mat a dimbale. Sëriñ bu mag bi dundam gépp àdduna moom mosu koo yitteel, ni ma ko waxoon keroog, mooy jëmm joo xam ni Sëriñ Basiiru nettali na ci Minanul Baaxil Xadim ne benn bis ca njaareem kër kër ji mas naa bari, fekk booba xam nga mbooloo mi day bari, njaareem mujj gi daa bari mbooloo lool, nit ñëpp di ko bëgg a gis. Mujj na moom mënutut a génn sax, sëñ bi ca njëlbeen fu maanaam guddi gi daa doxantu, waaye mujj na mënu ko ci njaareem. Mujj na sax kër gi dañ ko defal ay barrière boo xam ne daa wetu kër gi ba àgg, nga xam ne ci lay doxantu, lu ko may nit ñi dañ koy sonal. Sëñ bën demit nee na am na bis boo xam ne nit ñi bëgg a barkeele ci moom àgg nañ ci tuur, maanaam gaañ ko ba génne deretam ngir bëgg a barkeelu ci moom. Moo tax mujj gi daanaka ab génnam dawul kii, bu masaa di génn dañuy def ay barrières yoo xam ne ay buum la ñuy takk ak kii mu jaar ci, nga xam dañ koy séen rek. Kër kër ji bari. Benn bis nag daa génn boobu kër kër ji bari lool ak bërëb bi njaareem, nga xam daa mujj moom lépp lu waaye rafet la rek fa la koy yóbbu. Seng yi kër gi dañ ko seng boobu seng am, waaye bi mu xoolee gis mbooloo meek raj-raj yeeg kër gi yeeg xéewal yu bari yeeg, mu jékki-jékki rek wax ne Hada kulluhu an qaribin yasiru naqdan wa urusan xaawiya ka an lam yakun. Ne lii day bis lii day ak fii bërëb bi ni mu wéeteeg ni mu dunde, bërëb bi ni mu dunde ak ni mu bare mbooloog lépp, balaa yàgg rek lépp dana jeex. Balaa yàgg bërëb bi ab pàkk lay doon, balaa yàgg bërëb bi ab pàkk lay doon, dara du fi ne. Kaan day mel ne dara mos fee jaar. Nga xam ne moom foofu la doon xoole. Fi ne mbir mi lu mu rëy rëy, lu mbooloo mi bari, lu kër kër ji bari, lu xéewal yi bari, dewu ko gis moom. Te nam ko wax woon njaareem tey boo fa demee doo fa gis kenn. Waaw, bërëb ba noonu la fee doonte am na ñu fa ne. Sëñ Basiir wax na ne ki njëkk a wuyoo aw santam da ko woo mu ne Mbàkke, waaye da kanam nga daal di soppi ko. Mu ne ko loolu day buur yu njëkk yi de ñoom ñoo daa def, ñoom lañ daa wuyoo seeni sant, te ñoo ñëpp fi ne kenn gisul de, ñëpp dem nañ. Buur yi njëkk yi loolu ñoo ko tàmmoon, ñoo ko tàmmaloon, mooy bu ñu wooyee nit mu wuyoo santu buur bi. Sëñ bi nag ba mu waa ji njëkk a wuyoo aw santam neen loolu la ko wax, daa ne loolu day buur yi njëkk yi ñoo ko daa, ñoom lañ ko daa defal, te ñooñ ñëpp fi ne ñëpp faatu na, ñëpp dem na, ñëpp jeex nañ. Waaw, moo tax sëñ mag moom adduna mosu ko fullaal. Waaw, sëñ Basiir nee na fi ne alal moom daw ko denc, sëñ mooy koo xam ne alal daw ko jox mukk mu di ko denc ci poos, mosu denc ci poos moom. Nee na am na ku ko mas a indil addiyee joo xam ni daa bari ci ay saako lañ ko def, waaye daa wutlu ay seng, nee na ñu jal ko ci, mu teg ko ci digg kër gi ci ëtt bi, buy jël ji di ko fa romb. Waaw, ba ay fan mu doog ko séddale ñi ko aajowoo. Nga xam ne boobu lam jublu mooy woyofal àdduna, xam ne àdduna alal ji nga xam ne moom moo tee nelaw gaa yi. Waaw, moo tee nelaw gaa yi, kër kër jëpp alal jooju rek la. Maanaam koo gis ma yëngu bee xuloo yi ngay gis ak xeex beeg yëpp ci doomu aadama yi, gis nga alal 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 rek. Gis nga réew yu mag yi sax kenn ku ne bëgg a nekk, bëgg a jël alal ja ne ci réew yu ndaw yi. Fi ne moo tax fi ne jàmm amul ci àdduna bi. Waaw, réew mu ne yitteem mooy dégg nga jël li ne ci loxo yi ñeneen ñi jëfandikoo ko moom, ñoom seen biir réew mi. Boo demee day am nit ñoo xam ne ñu bëgg moom alal jëpp ñu ëkki ma ko, nga xam ne waxtu ne ñoo yilif réew mi moom. Réew mi ne Sénégal gis nga moom dalee dox ba léegi am na yenn famille yoo xam ne ñoo fi ne, ñoo koy jiite. Réew meneen moo demee noonu, am na yenn famille yoo xam ne dañuy fex ba lijjanti ëkki moom réew moom. Noonu it la ñuy def, dañuy bëgg adduna bi itam réew yu mag it gis nga noonu la ñuy def, dañuy bëgg réew yu ndaw yi sax la fa ne ci xéewal ñu jël ko. Daa ne fu am pétrole ñoo la koy ñoo ñëw génneel la ko. Buñ ko génnee nag la ci ëpp dañ ko yóbbu seen réew ñoom. Ku am or noonu, xëccoo bépp mbirum alal alal rek la. Waaw, xeex bi yëpp looloo ko jur. Waaw, kenn ku ne bëgg a jiite mbir yi, bëgg a jël xéewal yi ak yi moo ko bàyyi sa morom. Waaw, nga xam ne loolu mooy indi xeex yi am ci àdduna bi, coow le kër kër yëpp alal rek. Te àdduna daa amul benn njariñ. Waaw, moo tax gaa ñu baax ñoom mosuñu ko fullaal, mosuñu ko bëgg, mosuñu caa dox jëm. Sëñ mag bi nit mas naa ñëw fi moom ne ko yee ko, nit mas naa ñëw fi moom, nit mas naa ñëw fi moom wax ko ne ko kër goo xam ni da ko doon jënd, kër gum doon jënd, wax ko ne ko de kër ga ma doon lijjanti de jot naa ci. Neen sëñ bi ne tekk diir bu yàgg, ba mu yàgg mu jekkeek ne daarun ishtaraha mayitun min mayitin, kër goo xam daal ab néew ko jënd ci ab néew rek, mooy ki ko jënd dafiy jóge, ki nga xam ne moom lañ ko jaay it dafay jóge, maa ngi kenn saxu fi nga naan ma kër gi. Am na kooku ma sa wax ne ko damay xëccoo, dama doon kër maanaam tool ya ma doon xëccoo maa gaaña jot naa ca, nga xam ne at lijjanti na daal ba daan gaaña ba jël tool ya. Sëñ bi ne ko mbaa jëlale nga asamaan sax, ne ko ñoo bokk borom de, ñoo bokk borom, ñoo bokk borom. Maanaam yow suuf si moomoo ko nga xëccoo, mu jaral la waa ji lu ne nga def ko ngir maanaam not ko, ngir daaneel ko, yóbbu ko tribunal, fexe ba tëjlu ko. Fi ne gis nga coowi suuf yi am. Ah, nga xam ne tey nit ki moom kenn ku ne ma ngay lijjanti xam waa tribunal ngir maanaam moom yow loo fay lijjanti rek nga mën a daan gaañe. Wala sëñ bi waa ji bi mu ne ko kër ga jot naa ci, mu ne tekk diir bu yàgg, ne ba mu yàgg mu ne daarun istaraha mayitun min mayitin, kër la, kër daal nga koo xam ni Ab néew ko jënd cib néew, mooy ñi ko jënd ñëpp moomuñu ko te dañu fiy jógee, ñeneen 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 moomaat ko. Ba mu yàgg nag mu ne ko i'mal li daarin gadan ridwaanu xaasinuha wal jaaru ahmadu warrahmaanu baaniha. Bayit yu yàgg la yoo xam ne yaakaar naa Ibnul Qayyim moo ko wax wala kenn ci ñoom. Mu ne ko yow boo bëggee kër daal da ngay jëf ngir kër ga nga xam ne ridwaan moo yore ceeb ja, te ñu fay dëkkaaleeg ku ñuy wax Ahmadu mu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom tabaraka wa taala tabax ko. Waaw, i'mal li daarin gadan ridwaanu xaasinuha wal jaaru ahmadu wal rahma. Waaw, daa njëkk wax ne laa tarkananna ila dunya wa ma fiha fa innahu jalla yufnina wa yufniha. Maanaam bul jéem a wut fukk mukk fii kër, ndax fii du kër. Waaw, da ngay jéem a wut ca kër ya nga xam ne tey ëllëg su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nan fay dëkkal, suñu borom tabaxal ko boobu. Waaw, kër yooyu moo sax, ndax foofu boo fa duggee dootoo fa génnati mukk, xaalidiina fiihaa la suñu borom wax. Waaye fii moom balaa yàgg mu jeex. Kër goo fi dugg rek fi ne ka fa ne nekk borom kër ga, diir su néew boo fa dellu si ñun la faatu na. Léeg-léeg gis koo xam ne yor alal ju bari, maanaam yow ba nga juddoo lu mel ne gone yi ni ma ko waxee, gone yi da ngay gis ku ci am fukki at ak nangam tàmbali dama bëgg liggéey. Fi ne boo xëyee liggéey doo am dara moom, maanaam ci sero nga tàmbalee di kër kër yi bi seet moom gone gu ñëw fii da ngay gis am sëñ bi mbir yi daal nag nu ñaanal ndax mbir mi xaw na métti, loolu rek la. Waaw, liggéey bi xaw naa am kii ñàng, liggéey bi du gaaw a jag. Boo demee ba tàmbali liggéey bi jag nag ba nga am xéwal, yeneen yi tabbiwaat fi ne da nga daal di feebar fi ne am cancer wala nga am diabète, ñu aaye la ceeb, aaye la doo mënta lekk dara, wala nga paralysé doo mën dara. Moo tax adduna dul kër, maanaam adduna day kër goo xam daa xajam, bànneex boo xam dara xajamulu ko amu fi. Waaw, borom kër yi nga gis fi ne maanaam duñ mën a nelaw ngir ay jafe-jafe laa lay ak ay problème. Bis bu set kenn feebar nga yóbbu hôpital, bala egg dépense ëllëg bii fi ne nga tàmbali ko lijjanti ba xam li nga yor ci xaalis bu mi nga waaj a jeex, bu ko dee ngay xalaat fan lay lijjantiwaat. Liggéey bi léeg-léeg mu taxaw doo waa ngay liggéey, maanaam wër liggéey mu tëla. Boo amee liggéey itam liggéey bi sa yitte mooy nay sax, mën naa xëy suba rek liggéey bi dog. Commerce bi da ngay jekki rek commerce bi dootu dox, nga perte. Xam nga sëñ bi àdduna maanaam moo dul kër gu jag daal. Ba tax na amul solo, waaw, amul solo. Du maanaam loolu nag terewut ak boo ko liggéey moom farata la, jaam bu da ko war a def, rawatina bu fekkee da nga am njaboot, maanaam da nga sëñ te bañ a liggéey moom, waaye àdduna da nga koy bañ a dugal sa xol, da nga koy bañ a dugal sa xol. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dañoo xam daa mas di dox ba mu yàgg mu gis xar mu faatu ba medd xeeñ xun, mu ko rombee rek gaa ñi kenn ku dal sa bakkan. Mooy leen waaw, kuy ñëw ma jaay ko lii ci ab dërëm. Saxaaba yëpp ne ko ah ite moom wax dëgg yàlla xar mu medd mii de wax dëgg yàlla ne moom mënuñu ci ab dërëm moom. Dërëm xam nga jamono yooyu daa am solo. Waaw, nga ne junni bi léegi rek ku kaay xar mu medd man la kaay ma jaay ko junni, nga ne ñu ne ko lii kay sëñ bi wax dëgg yàlla moom mënuñ ci dara moom. Ne ko luñ koy doyee buñ ko jëndee te xam nga amul loolu njëriñ xar mu medd. Yonente bi ne leen wallahi, yaa giñ ci yàlla ne wallahi addunya ahwanu ala llahi min hada alaykum. Maanaam yàlla adduna moo gën a woyof ci moom toy, moo gën a ñàkk fi moom solo ci ni xar mu medd mi ni mag ñàkk ci yéen solo. Xar mi ni mu ñàkk ñàkk solo, ni adduna ñàkke solo fa suñ borom moo ko raw. Moo tax fi ne xool ñaar rakka yi ngay julli njëkk fajar, njëkk ngay julli suba, ñaar rakka yooyu yonente bi nee na moo gën adduna ak li ci biiram. Te adduna ak li ci biiram mooy li gaa yi kër kër ji, réew yu mag yi nga gis ñuy kër kër, pétrole beeg gaz beeg xëccoo boo xam du jeex mukk. Kenn ku ne lijjanti da nga am ba ëkki moo li nga xam ne mooy xéwal yi nga xam ne moom sa morom bu ci nar a jëm nga maanaam réew mu ne fi ne am na li ñuy wax ministère défense, nga xam ne yow jekk maanaam yaa ngi dajale armée wut ay soldat ngir moom ku la song rek nga song ko, ku la dóor nga ba kenn du la mën a song, ndax loolu boo ko def fi ne faaw dañ lay faagaagal léegi nangu sam réew. Gis nañ ba tey réew mu xëy su ba dugg ci réewum jàmbur la bëgg koo nangu. Kon moo tax àdduna xëccoo boobu bépp nag ak kër kër jooju milliards yi nga dëkk yëpp Ñaar rakka yi ngay julli njëkk suba moo ko gënal suñu, maanaam moo ko gënal suñu borom. Ni ma ko waxoon keroog, yonent bi nee na laafum yoo suñu borom da ko peese moom adduna ak laafum yoo mi ëpp ko solo fa suñu borom. Xam nga loolu sëñ bi amul njariñ. Moo tax suñu borom boo doon bu la amee tawféex yi toog fi kanam suñu borom, loolu ñëpp mënuñu ko am di sëñ bi. Maanaam fajar jot njël nga mën a toog tàllal say loxo suñu borom, loolu ñëpp amuñu tawféex jooju. Ñu bari nelaw waxtu woowu moo leen gënal toog di déeyaale ak seen borom. Loolu nag ku ko am waroo faa ñaan mbiri àdduna moom, ndax foofu loo fa ñaan Yàlla dana la ko defal, te suñu borom du delloo ñaan. Fi ne suñu borom li nga ko ñaan moom benn mën naa yeex a ñëw, wala mu gis lu ëpp solo. Xam nga suñu borom bokkut ak noonu ni doxe. Yow moom sa yitte mooy kër laa bëgg, wala poste sàngam bee laa bëgg. Fekk poste bi li tax nga bëgg ko mooy am loo jàpp ba mën a yor sa njaboot. Loolu la suñu borom di xam. Te moo xam ne poste bee boo fa jaaree mën ngaa dem ba wedd Yàlla, mën ngaa dem ba bew, leneen mën na ci ay sikk mën na ci am. Mu jaar la ci weneen yoon woo xam ne joxu la poste bi, waaye jox la loo xam da nga mën a yor sa njaboot fi ne. Moo tax suñu borom léeg-léeg li nga koy ñaan mën na laa bañ a jox loola, jox la lu ko gën, loo xam ne moo gën a woyof, wala moo ko lu am, mu am lu waroon dal ci sa kaw mu fanqal la ko, dégg nga, ngir maanaam ñaan gi nga ko ñaan, nga xam ne boo ñaantoon du ko fanq. Moo tax ab jaam daa war a sukkandiku suñu borom di ko ñaan rek. Waaw, suñu borom daal ci alxuraan wax nañu ba tey, laa yaxurrannaka taqallubu alladina kafaru fi lbilaadi mataaun qalil summa mawehum jahannamu wa bisal mihaad. Nee na gaa ñi ak seen alal ju bari ji bu mu la wor mukk, xéwal yi ngis ñu yor ko bu mu la nax mukk. Ne ñoom xéwal yi diir su gàtt la, bala yàgg ñu faatu yóbbu Yàlla yóbbu leen sawara. Te sawara moom sëñ bi Yàlla neen Yàlla musal ci foofee. Maanaam fi ne jamono ji boo gisee daa dem ba nit ñi gëm gi ñu war a gëm Yàlla fi ne daa des, maanaam wóolu Yàlla ak Yàlla rëy ci sa xol ak ragal Yàlla fi ne boo seet daa woyof lool ci xol yi léegi. Boo gisee jamono ji yi ñuy jàmbat nit ñi faat nit ak jël alal nit ak sàcc ak fi ne moom kenn mënut a am ak jur fi ne ci kër, daanaka kër ko jur ko am balaa yàgg benn waay ñëw jël ko yóbbu. Xam nga loolu nga ala léegi moom sàccatuñ, waaye dañu daan jël. Dañ ma nettali fan yi benn waaye boo xam ne daa xar moom doon waajal ci tabaski teg ko ci bunt këram. Nee na benn gaay yoo xam ne ñoo yor seen oto moom 4x4 lañ yor, ñëw ba wàcc, da nga yeewi fa xar mi dugal ci biir dem. Xam nga ñooñu, te ñooñu fi ne boo leen toppee ñuy jaay positif la ñu doon fi ne, te yow sawara nga jëm. Maanaam yow kenn mënu laa alal jullewul fi ne, boo joxee addiya du ko baaxal fi ne. Waaw, sëñ Sam Mbaye mu baax ma daana ko misaal ci ku yor maanaam li ñuy wax tur ndox am saw nga bëgg cee dégg nga laabe raxasu, dara ngay gën a taq rek. Boo ñëwee tabaxi jàkkaak lu ne nga def ko ci lu baax, dara du tax maanaam yow nga am ci dara. Waaw, du baax daal, du ko setal. Moo tax alal ju lawul suñu mag ci moom dara wax ne yow boo amee bor rek bul ma indi addiya, yow ngay jël alal jàmbur yi di lijjanti di dem yóbbu addiya, addiya jooju du la amal njariñ benn. Mi nga kon daal adduna noonu yi ko sëñ bi waxee rek du lu am solo. Moo tax sëñ Moussa Ka radiyallahu anhu da ko melal mel lu am solo ginnaaw bi sëñ bi jógee. Xam nga sëñ moom moo doon xéewalu àdduna moom. Sëñ Tuubaa moo doon jëmm ji nga xam ne moom bi mu fi nekkee gaa ñu ko xam ñëpp dañoo ne ci mbégte moom diirub mu fi ne. Loolu Seydina Anas ibnu Malik waxoon ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu duggee Madina, Madina gépp dafa leer, xol yëpp dund, ñëpp nekk ci xéwal. Waaye nee na keroog bi nga xamee ne denc nañ ko ba noppi, nee na ci la dëkk ba lëndam moom. Nga xam ne sunu xol yi ñun ñëpp kenn ku ne da ngaa jàpp ne moom xol bi nga am bokkut ak xol ba nga amoon, ñëpp yëg ko ci seen xol. Sëñ mag bi noonu la meloon ci kaw suuf. Moo tax bi mu fi jógee wala bi nga xamee dem na ba noppi nañ ko gis, ñëpp jaaxle. Sëñ Moussa nag da caa def xasida gu am solo koo xam ni moo tàmbalee ci wax ne adduna jeex na, mu ne adduna jeex na ndax sëñ adduna jeex na, bànneex ba jeex na, dëddu ko jot na ngir Bàmba dem na, adduna wéy na, kenoom ya wor na, jënam ya naay na ngir Bàmba dem na, adduna rus na, mbaaram ma rës na, sëngéem sa toj na ngir Bàmba dem na, adduna rës na, barke ba dem na. Waaw, Sëñ Tuubaa moo doon barke dund gi, barke ba dem na, meññet ma saay na ngir Bàmba dem na, adduna wéy na, sopp ko wéy na, gedd ko jot na ngir Bàmba dem na, tiitaru wéy na, Puukare wéy na, xay-xay lu wéy na ngir Bàmba dem na, dajale wéy na, jag-jag lu wéy na, taaxati wéy na, dégg nga, ngir Bàmba dem na, am denc wéy na, am joxe jot na, xam jëfe jot na ngir Bàmba dem na. Noonu la ko toppee. Xasida gudd ko am solo goo xam ni da ci wax yu bari bari yoo xam ne amatul solo ak wayefug àdduna daal. Te loolu moom sëñ bi moom ba mu fi nekkee amul woon solo, waaye da leen daa wéttali ci kaw suuf, moo tax ba mu fi ñu ko gisatut mu metti ci ñoom. Kon tey noo ngi tàmbalee ci mel na ne wax nañ lu gudd, xaw ma fu waxtu wi toll, ku yor liñ arrêté liñ defa ko ñaata, waaw ñu ngoog. Kon tey noo ngi tàmbalee ci li mu wax ne bawaa'isu zuhdi yi maye dëddu, yi tax a dëddu. Dëddu lu am solo la, waaye boo ko bëggee ne ko na génne moom. Am na yoo xam ni moo la koy jàppandal, mooy tax nga mën a dëddu. La ci ëpp nag looy xam la, xam ki xamul ñàkk solo àdduna kooku du ko mën a dëddu. Waaw, moo tax sëñ bi wax ne summal bawaa'isu ala zuhdi tuadd xamsata ashya la daa man qad naqad. Juróomi mbir a ngi yoo xam ni mooy tax nga mën a dëddu àdduna. Juróomi mbir nga yoo xam ni mooy sabab dëddu àdduna ak àdduna woyof ci sa xol. Waaw, àdduna woyof ci sa xol, juróom mbir yi moo koy sabab. La ci jiitu mooy fanaa uha, mooy nga xam ne day jeex. Maanaam boo xamee jeexuk àdduna ak xam ne lii lu ñàkk solo la, mi ngi mel ne tey garab gi nga gis rek, léeg-léeg da nga ko gis mu sëq naat, waaye léeg-léeg nga gis ko maanaam du amati sax ay xob, xob yëpp ruus. Àdduna noonu la, xoy-xoy yi day gaaw a jeex. Mu mel niir bi nga gis mu ànd ko yëngu ñëw kër, waaye nes tuut nga gis niir ba dem. Noonu la mel. Àdduna lu gaaw a jeex la, lu gaaw a jeex a jeex la. Ba tax na àdduna lu gaaw a jeex la. Lu xeebu la itam, lu néew daraja la itam. Nga xam ne mi ngi mel ne li wax tayf, waaw, ceeñeer yi ngay gis moom, maanaam njunux li ma ko misaale woon keroog rek, ndox mi nga gis muy xoy-xoy daal ca digg tali ba, boo àggee gis ne ndekete ndox nekku fi. Waaw, moo tax àdduna moom lu gaaw a jeex la, lu néew solo la itam, ñàkk solo la itam, lu woyof la itam. Waaw, te kër gu bari ay mettit la ak ay tiis ak kër-kër. Te loo ci weesu fi ne, loo ci weesu fi ne, maanaam boo demee fi ne tey dund gi lii nuy dem, même jotaay bii nu def rek, buñ demoon 10 at buñ koy dégluwaat, maanaam da ngay am kersa. Buñ ko filmé woon fi ne ñëppay soppiku, ñu am 10 at fi ne ñëppay soppiku. Nga xam ne yow melo wa nga amoon ak tey jii ni mu amee solo ni ñu toogee nii, waaye fi ne bu nu amoon 10 at buñ koy xoolaat, kenn ku ne doo bëgg a, da ngay xeebaat sa jëmm, maanaam jëmm ji lay kii, ndax da ngay soppikuwaat, mais geneen keneen ngay doon. Fi ne man dama seetlu waxtaan yi nga xam ne moo jiitu yi njëkk a def, ci am waxtaan yoo xam ne ba nga koy def moom da nga ci ànd ak fulla lool di kii, waaye boo koy dégluwaat da nga am kersa fi ngay toog, da ngay am kersa ndax baati tubaab yeeg yu kenn xamut nga dugal ko ci. Adduna noonu la, maanaam fi ne tey boo leen bay faatu itam bu ñu la doon wan li nga dunde lépp, li fi jàll lépp, noonu lay ñàkkee solo ci yow. Maanaam da ngay am kersa ci li nga doon def. Waaw, màggal yeeg yi yëpp fi ne buñ ko filmé woon 10 at buñ la ko wanaat da ngay am kersa ci na nga nekke woon nag, ndax da ngay xeeb même la nga xamoon it da nga koy xeeb. Fi mu ne kenn ku ne fa mu toll loolu day am ci moom solo. Dama xam li ma bëgg misaal mi ngi leeram déet. Fi ne tey xale bi nga xam ne daa toll juróom-ñaari at, gone yi ndaw yi nga xam ne moom seen adduna sépp ay otoy findi feer la ak dàqanteeg dugg ci fu ne ñu dugg fa kër kër, gis nga bëccëg bi gone yi ni ñuy sonale fu ne ñu dugg fa coow. Ñooñu fi ne jamono jooju loolu rek mooy seen adduna fi ne. Fi ne buñ demee ba weesu ko ba am 10 at ak nangam nekk waxambaane, yeneen nekk seen yitte. Dangay gis ñu tàmbali solu, tàmbali takk ay montar, di jéem a dugganteeg jigéen ñi. Nga xam ne gone yee di dàqanteeg ca mbedd ma, ñoom la ñuy def moom dañ koy xeeb moom. Fi ne gone yee di dàqante ca mbedd ma, gone ndaw yi yor seen oto fi feer yi ñoom ak seen bal yi nii, mag ñi nekkul ci loolu dañuy jàpp ne mag ñi dañoo yewwut, ndax lii ñu ne ñoom dañ jàpp ne mooy lépp.
Fekk gone yi nga xam ne ñoo toll ci waxambaane itam ñoom it la foofu ñu toll ci duggante jigéen ñi ak jigéen ju ne nga xam nga lu ne nga dugg wat ay WhatsApp di defee audio, dañuy jàpp ne loolu muy àdduna. Ñoom it mag ñaa leen jiitu jàpp nekkuñ ci loolu, dañuy jàpp ne mag ñi dañoo yewwut wala dañoo xamul ci àdduna. Mag ña ko weesu nga xam ne moom ñoom lañ tal mooy seen kër gii nuñ ko yore, dépense bi ñu ciy saxal, nu dépense bi saxee. Ñoom it loolu rek mooy seen àdduna fi, mooy seen waxtaan, liggéey beeg nawet bi dox na, mbirum xaalis ak politique beeg yooyu mooy seen luy maye xaalis daal mooy seen yitte fi ne. Mi nga ak ay ak seen maanaam nga xam ne fa loolu àdduna sax mooy la seen àdduna ak seen njaboot, diw maay bàyyam, kii sama doom la, nanga nga xam ne yooyu mooy seen àdduna. Waaye buñ ko weesoo tuut nag maanaam ñoom it yooyu du doon seen yitte. Àllaaxira dañu dem ba yéeg na fi ne ñoo ngi ci buntub dee moom, nga xam ne fi ne moom yi ngeen di wax yëpp du leen saf mag ñooñu. Kër kër yëpp dara du leen sax, nga xam ne ñoom su ay lii weesu nañ ko, moo tax dara du réeti ci ñoom. Nga àdduna noonu la. Zuyyina linnaasi xubbu shahawaati min annisaa yi fi ne ñu njëkk waxambaane yi xam nga mbirum jigéen ñi ci lañ ne, bu dee jigéen ñi góor ñi, waaw buñ ne jigéen ñi moom góor ñi, jigéen ñi seen yitte boo jamono jooju mooy doon góor ñi. Waaye wal banina bu ko weesoo itam maanaam njaboot gi ak maanaam bu weesoo mag ñi gën a mage nag, wal qanaatiril muqantarati min addahabi wal fidda, maanaam alal, sama kër yi, kër ga ca nangam, kër ga ca dajale kër ak alal yu kenn xam. Boo demee bay faatu nag yooyu yëpp bu ñu la ko wanee fi ne day woyof ci yow, da ngay rus fi nga toog laa lay wax. Waaw, moo tax nit ki buy faatu foofu dara fay rus rus goo xam ne kenn du ko mën a misaal, ndax addunam sépp yow li nga defoon muy dara lépp da ngay gis ne lii ndeka du tus fi kanam fi ma jëm. Waaw, dara maanaam dara lu fi am solo amut. Bala nga koo xam loo dem ba àgg ca fi ne gone yi jàng ni seen yitte yëpp mooy bàyyi njàng ba dem liggéey, waaye bis boo duggee ci liggéey ba da nga xam ne dugg ci fitna joxat yi am njàng ko tane woon ndekete. Ñi nekk ci liggéey itam bala ñoo kër kër bay am dara fi ne foofu diggante la boo xam ne maanaam sawara jahannama ko tane fi ne. Waaye bis boo amee dara itam yeneen ay mbir, yeneen mbiray dugg, ay problème yu dul jeex. Njaboot gi fi ne da ngay tàmbali ñii di feebar, ñii di kii bi, kër gi jafe-jafe bari, lijjanti boo xam ne bi set ñi xuloo nga leen di jàppante jàppante boo xam ne du jeex. Ak feebar yi lay dugg si lu ne ñu aaye la ko bi set da nga am li xéwal yi doo ci mën a jëfandiku. Ñu ngi gis ñu am alal ñu bare bare, gis nga mënuñoo jëfandikoo xéwal yi. Xéwal yi yow mi ko amagut nag fi ne yow moom sa yitte rek mooy am ko, waaye boo ko amee fi ne ñu aaye la ko. Ay jabeet ñëw ak yu demoon. Ngay gis ñoo xam dañuy dem ba buntu àdduna ubbi ko seen kanam rek ñu jekkee ki genn gwéré dal seen kaw, paralysé mbaa kii, seen àdduna sépp yàqu, ñu leen di lijjanti ci lépp. Moo tax fi ne nun maanaam jamono ji yow boo xëyee daal di gis di dégg, dégg nga yow kenn ëpp la àdduna, loolu rek mooy àdduna fi ne. Bu añ jotee nga mën a añ, bu reer jotee nga mën a reer, loolu mooy àdduna fi, loolu moo fi am solo moom la ñëpp président ba sax du weesu loolu. Waaw, te président ba du nelaw ndax moom lam yar ci ay yitte jafe-jafe ak ñi bëgg a toog fi mu toog te mu bëgg te bëggul moom it faa jóge, loolu lijjanti boobu xam nga doy na. Mi nga kon daal àdduna mooy bërëb boo xam ni dafa xajam. Waaw, la waaja waxoon ne atatlubu an taisha bi xayri hammin wa daarul hammi anta biha muqiimu tubiat ala kadarin wa anta turiduha safwan min al aqdaari wal akdaari wa mukallifu al ayaami didda tibaa'iha mutatallibun fi lmaai jazwata naari. Yow dangaa bëgg a dund te doo am benn jafe-jafe, te bërëb bi nga ne bërëb jafe-jafe la, bërëbu jafe-jafe la moom. Waaw, nga xam ne moom mënoo fee ne ci dul ay jafe-jafe ak xajam-xajam. Adduna mooy bërëb boo xam ni suñu borom da ko mooñaale ak ay nëx-nëx. Yow nag boo bëggee nëx-nëx yooyu génn ci lépp jag da ngay sonn. Fi ne aajo jooy lijjanti ba mu lijjanti ko rek jeneen taxaw. Wala ntaha arabun illa ila Arabi, loolu la ko sëñ ko biir boobu sëñ bi indi ci nax bi. Waaw, wala ntaha arabun illa ila Arabi. Kon àdduna boo bëggee dëddu àdduna la ca jiitu mooy nga xam ne fii amul solo. Maanaam bu ñàkkee solo ci yow rek foofu mooy buntu dëddu fi ne. Boo xamee ne fii amul solo, yow sa yitte mooy noo fi nekkee rek di dund ci jaamu Yàlla, di lijjanti ba jaamu Yàlla fi ak dàkk ngërëmul Yàlla ba keroog nga fi jóge. Yow ndeng fi nekkandi rek, waaw, danga fi nekkandi rek. Mi ngoog Imaamul Ghazali misaal na ko misaal mu am solo ca Ihya, wax ne àdduna Mi ngi mel ne ab tibbub ceeb wala dara. Tibb boobee nag xëy na xéewloo ko am na solo, waaye yaa ngi ci buntu pale bi nga xam ne fa la buur ba ne, nga xam ne moom du jeexal dara moom. Te pale bi maanaam buur bi ay buntam tëjewut, waaye nag am na xaj bu ne ci buntu pale bi moom di la baw ngir bëgg doo fi dugg. Léegi nag nga jël tib bi sànni ko xaj boobee mu nekk ci lañ nga gaaw jàll dugg ci biir fekki buur ba. Ne loolu moo ëpp solo. Maanaam buur bi boo fa duggee dara du fa jeexal, këru xéewal la goo xam ne buur baa nga fa, xéewal yaa nga fa, te moom ubbi ay buntam tëjiku na, te moom dalaa bëgg sax nga agsi moom, te booba fa foofu dara jeexu fa moom, mooy sunu borom tabaaraka wa taala. Xaj bi ci buntu bi nag di seytaan ak iblis. Adduna si nga xam ne tey sëñ mag bi dalaa wax lu am solo, dalaa wax ne seytaane bu ngeen bëggee mucc ci moom da ngeen di bàyyi doomam ji ngeen denc. Ñu ne ko doomam ji de, mu ne leen adduna mooy doom ji, boo ko yoree sa faw mu topp si la, mu lijjanti ko. Boo ko ne ñukk nag du am ci yow yoon. Moo tax Imaamul Xasaali ne wax ne adduna si yëpp moo ko tibb, ab tibb sax ko ëpp solo, ndax tibb moom xëy na diir bi nga ko xewloo mën naa neex ci yow, du am xajam-xajam, te adduna lépp daa xajam. Nee nag tibb boobu nag nee na nga sànni ko xaj boobu ne ci buntu buur bi, mu nekk ci lañ yow nga dugg ci buur ba, moo ëpp solo. Adduna noonu la ñuy def ci moom. Moo tax kon li jiitu mooy fanaa uha wa shughlu lil qulubi. Wa shughlu lil qulubi mooy maanaam boo xamee ne àdduna amul solo, ñaareel bi ci yi nga xam ne moo lay dimbali ci nga mën koo woyofal ci sa loxol mooy shughlu lil qulubi an tafakkuri ma'al uyubi. Waaw, nga xam ne moom àdduna dalay xañ sa borom. Xam nga àdduna li feek mi ngi lay yitteel nii, problème yi nekk sa xel, yàlla moom du fa, doo ko mën a xalaat moom. Booy julli sax doo teewlu moom. Waaw, li feek yow am nga jafe-jafe yoo xam ne war ngaa dem ëllëg hôpital, sa doom ji war nga ko yóbbu hôpital, dépasse suba itam fi ne war nga ko jéem a lijjanti, liggéey bi itam da nga doxul, te gaa yi nga ko àndal fi ne amagoo ay menebar comme sa gaa yi nga xam ne ñooy mos. Loolu bu fekkee yooyu mënee sa bopp, julli gi yow doo mën a teewlu, boo julli yooyu rek nga xalaat, yooyu rek nga xalaat. Yooyu nag bu woyofee nga xam ne da nga xam ne moom lu mën a xew rek yii moom lépp daanaka da nga ca ne, waaye nag ci loxol suñu borom nga ko bàyyi. Maanaam moo tax li fekk adduna mi ngi lay soxal sa xel rek, dëkke sa xol rek fi ne xalaat sa borom du la yomb. Jaamu yàlla gu teey itam, gu ànd ko teewlu itam du la yomb. Wa annaha tanqusu inda rabbiya darajatan liman ilayha rakana. Maanaam bokk na ci li lay dimbali itam ci nga mën a dëddu àdduna, nga xam ne àdduna sii kat, dégg nga, képp koo xam ni jeng nga wuti àdduna, xamal ne sunu borom moom ñàkk nga ko, wala bokk maanaam woyof nga fi kanamam, sa daraja gën naa suufe fi moom. Ko xam ne àdduna sekk dong mooy yitteem, kooka du rëy ci fi kanam fa sunu borom tabaaraka wa taala. Misaal naa ko ba tàyyi ci buurub àdduna yi nii, boo fa demoon président bi dama koy tudd ndax président misaal la jublu. Président boo fa demoon masalan mu may la nga gisee ak moom, nga dem nag sa yitte jëpp di juróomi dërëmi caaf gerte yoo xam daal dama moom laa bëgg daal nga lijjantil ma ko. Xam nga kooku moom président bi day xam ne yow sa xel foofu la toll. Am na yoo xam du ko waxtaan yow mukk, mbir réew mi xalaat du ko waxtaan yow, sa yitte jëpp mooy juróomi dërëmi gerte. Am na ñoo xam ne bu ñu fa demee lañ fa yittewoo mooy, dégg nga, machine yu ma bayee, wala jiw wu ma bayee, wala passeport, wala yu ñu demee. Maanaam yooyu yëpp fekkee mooy sa yitte yow, day xam ne yow fii nga toll. Loolu moom, te loolu yow mën naa lijjanti ko njëkk ngay ak ci. Xam nga président bi am na yeneen yitte yu gën a kawe yooyu, da lay wax ne yow lii moom yemal ci député yeeg yooyu rek, ñooñu nga xam ne moom ñooñu mën na lañu ko lijjantil di, dégg nga, maanaam du bëgg a toog yow sax. Mi nga adduna noonu demee. Adduna itam fekkee suñu borom daa gis ne moom kese mooy sa yitte, maanaam day xam ne yow sa yitte des na, am na loo xam du la ko may ci jëmmam ja, am na foo xam du la fa àggale, maanaam laa jox nag li ngay laaj ci adduna fi ne, waaye daraja sa daraja day gën a day suuf fi kanamam. Wa anna tarkaha takunu qurba min al ilahi la takun daa raghba. Loolu sëñ wax mooy maanaam loo gën a bàyyi adduna di gën a jege suñu borom, waaw, loo gën a sori adduna Di gën a jege sa borom. Waxoon naa léegi nag ne sori àdduna, maanaam àdduna xol ni ko sëñ bi firee rek, ci xol lay génn. Nit ki kawam mën naa nuru lu àdduna te fekk biir ga àdduna wul. Fi ne nit ki mën naa nuru ku dëddu ni te fekk biir ga bëgg àddunaa ci ne. Ndax dëddu léeg-léeg daraja lay doon. Day am ñoo xam ne dañuy dëddu ngir nit ñi ne kat sawaay ku dëddu la, kii bëggul àdduna nangam, fekk yow sa biir moom xol bi daa fees dell ak àdduna. Waaw, loolu day am. Gis nga làbbe yi am na ñoo xam ne ñooy dàq dëddu ñëpp, te ñoom am na ci, bari na ñoo xam ne defuñu ko ngir Yàlla, dañ koy def ngir ñu ne kat kii ab làbbe la boo xam ne dégg nga àdduna ñoru ko, du def nangam ak nangam. Bu ko dee nit ñi di ñëw ci ñoom di leen wut si, di ñu doxalee seen diggante ak seen borom. Mi ngoog ngir gàttal rek. Wa mujibun aydan uluwal martaba gadan lada ilahi ni'ma martaba fi darajaati wal wuqufi fi lgumum wal xabsi wa suali an shukri naim. Ba tey bokk na ci lii sabab, dégg nga, àdduna woyof ci sa xol, mooy boo xamee ne kat dëddu àdduna day jur martaba mu kawe fa sun borom. Waxoon naa ne dëddu ñetti xeeti dëddu am na. Am na ñoo xam dañuy dëddu lépp loo xam ni lu amul njariñ la. Am na ñoo xam dañuy dëddu lépp loo xam ne amul leen njariñ. Loolu mooy zuhdul amma. Ñi leen gën a kawe tuuti mooy ñi nga xam ne dañuy dëddu lépp loo xam ne daa bëgg a dox seen digganteeg seen borom, dégg nga. Waaye am na ñoo xam ne dañuy dëddu lu may Yàlla. Waaw, zuhdu amma si wallahi, maanaam lu may Yàlla rek, maanaam yow da nga koy dëddu. Ñooñu ñoo gën a kawele ak dëddu, ñoo gën a kawele ak dëddu. Boo gisee sëriñ bu mag bi nga xam ne moom ak dëddoom mooy dëddu gi gën a kawe, nga xam ne Cheikh Babul Cheikh Sidiya ba mu koy tagg dafa wax ne ko man kaana bil maali wal awlaadi mustaxilan fa mastaxalta bi amwaalin wa awlaadi. Waaw, am na ñoo xam ne seen yitte mooy alal ak i kër ak i njaboot, waaye nee na yow mosoo yitte woo yooyu moom. Waaw, sëñ mag bi daa ne maxat mahabbatiyal muxtaara sayidana xubbil maganiya wal ahlina wal walda. Bëgg gi mu bëgg rasulullahi ak gi mu bëgg suñu borom moo dox digganteem ak bëgg leneen lu may moom. Waaw, mi ngoog nga xam ne moom ñu wax ne zahidtu fil xaraami wal makruhi bi ismatin min kama takrihi. Waaw, ak waaw bay maanaam boo seetloo lu mel ne nuuru daari ni masalan da nga fa gis maanaam mbooleem lu dul Yàlla rek boo gisee da ko dëdd woon. Sabartani anil xaraami qablu wa fitnatu naasi mahat wal kablu, sabartani an kulli makruhin la daa kaw ni gariban, sabartani ala imtithaali amrika, qaharta li nafsi qaharta li hawaay. Nga xam ne moom lépp lu may Yàlla rek fi ne da ko dëddoon. Mësta am soxla. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne ni ko sëñ Basiir waxee, mësta yarug jur, lenn luy mas luy may alal fi ne mësu ko def ci kaw suuf, dégg nga. Waaw, maanaam mësta amuk jur di ko yar, mësta ami tool yu muy bayee. Waaw, noonu la ko sëñ Basiir waxee. Waaw, mësta jënd kër itam, mësta tabax itam ci kaw suuf. Nga xam ne noonu mu waxoon moom sëñ mag bi ne mësta itam jéem a lijjanti nekk ci wetu buur wala yooyu wala ngir dugganteeg kilifa ak àdduna, déedéet. Ba fi sëñ Mor Anta Sali jógee, gis nga dañ ko bëggoon a yóbbu ca wetu buur ba, mu leen qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxli kullama fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi. Waaw, xam nga boobu buur bi, sëñ bi, président bi, nga xam ne yow mën ngaa nekk wetam. Xam nga fi ne jamono ji moom képp ku ne kaa ñu teg la ci wetu président, dégg nga am nga muy diisoo ak yow, hee yow kay sa waay loolu moom xéewalu sëñ Tuubaa nga ko jàppe koo xam ne sëñ Tuubaa nag loolu lañ ko waxoon boobu. Buur moom boobu buur yooyu ñoo gënoon a kawe moom, ndax buur yooyu moom lu ne mënoon nañ ko def te du mujj fen. Boo àndee ñoom it lu ne mën nga ko am, boo àndee ñoom it lu ne mën nañ la ko def te du mujj fen. Booba ay droit de l'homme yooyu amagul. Sëñ bañ ko wooyee gis nga dem qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi, waaw, waktafaytu bihi walastu raadiya gayra al ilmi wa diini. Neen dañ maa woo ne ma kaay ànd ak buur bi, bu ànd ak moom loo bëgg di nga ko am ci xeeti xéwal. Ne may leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko. Waaw, in kuntu za xasanin aw kuntu za watarin daawtu dal ayni Qabla ra'i wa siini. Saa yu ma amee jafe-jafe wala ma bëgg wala ma am jenn aajo wala ma am lenn lu ma bëgg daal, damay woo rek borom aras, sunu borom tabaaraka wa taala. Xam googu dëddu sëñ bi dara gënu ko kawe ci kaw suuf. Waaw, mi ngoog. Moo tax ñooñu la Yàlla soxla. Fi ne tey li ngay jëf, imam Abul Hasan as-Sadali, imam Abul Hasan as-Sadali dafa wax ne yow boo dee jëf lu baax sax te boole koog bëgg àdduna ci soxol, fi ne jëf jooju du rëy fi suñu borom, day néew daraja, day néew poids. Li ngay jëf nag bu fekkee dara bëgg àdduna nekku ci, lu mu néew néew rek fi ne day rëy fa suñu borom. Sayyidna Isa wax ne mas naa romb ay gaay ak guddi, nee na ñuy gaay yépp di xiyaamu leel, di julli ci guddi gi ak di def ay jëf yu baax. Mu fekk benn ay seen biir boo xam ne moom mi ngi nelaw, moom defu dara. Ñu yee ko ne ko, mu yee ko ne ko: "Waaye lu la tee nga def lii gaay yi def?" Mu ne leen, mu ne ko: "Gaa ñi dama ngi ci jaamu Yàlla goo xam ne mu gën a rëy gi ñu def, ndax man adduna dama ko wàcc, bëgguma adduna, te ñoom adduna mi ngi ci seen xol." Mu ne ko: "Wax nga dëgg de." Waaw, maanaam adduna bu fekkee nekk maanaam fex nga ba génn adduna sa xol moom, say jaamu Yàlla sax mën naa néew, ndax loo def lu mu néew ne rek am dara, maanaam suñu borom da koy gërëm. Moo tax da loolu da lay gaaw a yóbbu ca daraja yi gën a kawe. Wa yujibu ridwana wal amaana min suxtihi fi kulli hawlin xaana. Nee na dëddu àdduna day maye ngërëmul Yàlla, day maye ngërëmul Yàlla. Waaw, day maye ngërëmul Yàlla, da lay fegal merum sunu borom tabaraka wa taala. Moo tax sëñ bi teg ci ne law lam yakun fihi siwa ridwani lahu la kaana kaafiyal insaan. Bu ci dara nekkutoon ci xéewal yi ne ci dëddu, lu may day maye ngërëmul Yàlla rek doy na sëkk, ndax ngërëmul Yàlla, waaw, wa ridwaanu min Allahi akbaru, ngërëmul Yàlla moo gën a kawe lépp. Waaw, loo am te amoo ngërëmul Yàlla rek amagoo dara. Ngërëmul Yàlla boo ko xasee amit ñàkkatoo dara, loo mën a ñàkk ci kaw suuf rek woyof na. Ida saxa lii ida na ko waaju baaja waxe, waaju baax ja, kenn ci nit Yàlla yi dafa wax ne: fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun, fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun, wa laytaka tarda wal anaamu xidaamu. Aka neexoon daal sama digg yow ratax, dégg nga, dund gépp naqari nag moom, loolu jekk naa ko. Maanaam sama digg yow bu rataxee jeex na, amatul leen luy naqari fi man, dund gépp mën naa ñagas, mën naa bañ a am dara, ma nekk ci tumuranke. Maanaam sa digg sa borom daal na ratax rek. Fa laytaka taxlu wal xayaatu wa laytaka tarda wal anaamu xidaamu. Aka neexoon it nga gërëm, mu ne boo gërëmee na ma ñëpp mere, na ñëpp mer sëñ bi, maanaam ñëpp di dégg nga ma nekk ci mer di ma waaj a faat, nee na loolu du ma yëngal, na ma Yàlla gërëm rek, gërëmul Yàlla rek moo am solo. Wa laytaka tarda wal anaamu xidaamu. Fa layta alladi bayni wa baynaka aamirun wa bayni wa bayna al aalamina xaraabu. Aka neexoon sama diggante yow jag ratax, te digg sama digg gaa ñëpp nag da nga ñagas, da nga. Waaw, daal ci teg ne ida saxa minkal wuddu fal kullu hayyinun. Maanaam suñu borom moom bu la bëggee gërëm la, li des lépp woyof na, dara dootu jafe ci kaw suuf. Moo tax sëñ bi wax ne law lam yakun fihi siwa ridwani lahu la kaana kaafiyal insaani. Tey bu fekkoon ne dëddu àdduna dara nekku ci xéewal lu may ne maanaam ngërëmul Yàllaa ngi ci rek, loolu rek daa doy sëkk. Kon loolu daal mooy gàttalu dars bi. Kon am na sabab yoo xam ne dana sabab, dégg nga, maanaam àdduna woyof ci sa xol. Loolu la ca jiitu mooy nga xam ne àdduna luy jeex la, moo ko ker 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 ni mu gaawee dem, aw naaj aw naaj aw naaj ñëw, ak li ñuy wax jeeñeer, luy ak jeeñeer, àdduna daanaka ay nelaw la, waaw, te du kër gu sax, waaw, kër la gu gàtt, dund gi gàtt lool. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Abdullah ibnu Saxir mas naa wax ne damaa ñëw fekk yonente bi di jàng alhaakumu takathuru xatta zurtumul maqabir. Nee na ba mu yàgg mu wax ne yaqulu ibnu aadama maali maali wa hal laka ya ibna aadama min maalika illa ma akalta fa afna aw labista fa ablayta aw tasaddaqta fa amdayta. Alhaakumu takathur ni ko sunu borom waxee, xatta zurtumul maqabir. Yéen nekk ci àdduna rek di lijjanti kër kër kër, kenn ku ne lijjanti nu mu amee lu ëpp lim yor, ba dee ñëw Ñu dugal leen ci bàmmeel yi. Yonent bi teg ci rek ne doomu aadama waxtu ndey wax ne sama alal ji ak sama nangam ak sama lu ne mu ne maa ko moom, waaye yow xanaa xamoo ne li nga am ci sa alal mooy li nga jot a lekk, loolu moom nga ci am moom. Li nga denc fee ci banque yeeg yooyu, loolu moomu ngoo ko, ndax bi sir mën ngaa faatu, gaa ñi dajale ko, gaa ñi tas ko. Suñ mag bi dégg naa dara wax ne dajale ko jël ko yombul, li ëpp li ci ëpp mooy da nga koy dajale, dégg nga, yeneen gaa yi ñëw tas jal bi. Da ngay gis koo xam ne liggéey denc ci banque bi du korkorol dara, du génne dara, dara du moom joxe xalaatu ko, waaye benn bis day am rek dañuy wax arrêt cardiaque wala ñëw mu daal di faatu. Njaboot gi nag daal tàmbali ñu daal di koy tas jal bi nag séddale ko, te njaboot gi mën nañ caa bañ a def lu baax fi ne. Moo tax yonte bi wax ne yow li nga am ci sa alal mooy li nga jot a xewloo, dégg nga, ci anam gu dagan, ak li nga sol ba mu ràpp, ak li nga jot a sarxe te Yàlla tax, wala nga def ko waqf, loolu mooy li nga am moom. Waaye la nga jëfandikoo gut ak la nga fay denc, loolu moomu goo ko moom. Mi ngoog. Kon loolu moom la sëñ bi wax, mooy xam ne àdduna amul solo. Ñaareel bi mooy nga xam ne am na kër gu ko gën a rëy. Qul mataau dunya qalilun wal axiratu xayrun wa abqa. Adduna dafa gàtt, dund gi gàtt, te fee ak dundam du jeex, alaxira fee nu jëm du jeex mukk. Dégg nga, ñetteel bi mooy nga xam ne kat lu am solo loo xam ne foofu lañu jeexale, mooy nga xam ne àdduna kat tey dëddu àdduna tekkiwul ne doo jëfandikoo dara ci kaw àdduna. Da ngay lekk di naan, li gaa yi def yëpp da nga koy, da ngay lekk di naan. Boo waree am soxna am soxna, bu dee jigéen dana am borom kër, waaye lépp ci anam gu dagan ak ni ko suñu borom gërëme, nga doo def lu xaraam. Moo tax Yàlla suñu borom tëjul benn bunt bu mu tëj rek ab wut na ca wet ga, wet gu dagan, gu lew, gu sell gum la ubbil. Xaraamal na la mbooleem xeeti alal yi nga xam ne baaxuñu, waaye daganal na nga fàggu alal ju lew. Xaraamal na mbooleem ñi nga xam ne jigéen ñi nga xam ne tëkkoo leen, waaye may na la nga takk soxna, xam nga. Xaraamal na la, dégg nga, yu baree bari, waaye fu ci ne ca wet ga am na lum daganal loo xam ne bunt la ca boo xam ne mboolem bànneex yi nga am yépp bu la xaraamale la ca xaraamale itam am na wet gum ca daganal goo xam ne mën nga ko jëfandikoo. Waaw, doomu aadama am na bànneex yoo xam ne bakkanam da koy bëgg, waaye lu ci ne am na ci lu lew lum la daganal loo xam ni maanaam boo ca jaaree da nga ko mën a jëfandikoo, dégg nga, te doo dugg ci ab safaan. Mën na taxaw foofu, bu amee laaj nu mottale ko. Alhamdulilah, bu fekkee amul benn laaj nu def ñaan kon.
بان لكل من له معقول أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم شبرا على الرسايا.